May leen ma tuuti parce que li ma doon jukki amal na ma solo trop.
Lool ca man day sama mag yi passé depuis 75 ba léegi, lépp lu fi doon nguur di wax ak nguur wala bind lettre, loola day ci sama loxo la daan jaar. Waaye kër gii di kër Khalifa Niass, mësuñu opposé wu ak kenn. Ma taxaw ci président Macky Sall, mooy wax jiñ koy wax ñàkk xam la, waaye bu ñu xamoon li mu fi mu jëlee kër gi, kon safaan bi lañ koy wax, maanaam lu baax lañ koy wax. Te kër gi dama leen di wax ne toujours ñun dañoo ami nawle. Tiwaawoon, Tuubaa, ñooy suñuy nawle, bañ na ko ba sunuy ñoon ñooy ñoom ñooy demante. Président Macky Sall, li ma xam ci moom mooy bi ma laajee ne man lan la defal Ñaseen, lew na Ñaseen, ma ne yëg. Ma ñëwee ci président Macky, ma tuddee ko époque de la renaissance. Wax naa ko, nee naa ko waaye àggalee ko ma ko nag, parce que boo àggalee ba àggalee. Waaw, l'époque de la renaissance, li tax ma tuddee ko loolu mooy li ma gis mu def ci kër sëriñ si, gisuma woon ñele di ko def. Macky Sall kat lii ñu defal, kenn mësuñu koo defal, loolu xam la. Sañ naa leeral ne Macky Sall, ñun Ñaseen, buñ ko waxee wax ju ñaaw, gorewuñ. Ñun kër Xalifatul Haaji Mohammed Niass, buñ janoog président Macky Sall wax ko wax joo xam ne dégg na ko, dégg ko, gorewut, ndax lim fi def mësul am. Nun mu nuy recevoir, yëkk ñu individuellement, kenn ku ne mu lay fayal say soxla. Macky Sall day kër gi merewuñ ko, te man maa gën a placé quiconque pour wax loolu. Ñaareel bi, ziar bi tax ñu koy wax, ziar bi Macky Sall day waxagul kenn ne ko bu leen ziar, déedéet. Ndax bu ko waxoon it, ñun am nañuy nawle, duñ tëb ne nangam nangam. Fekkoon ne am na nee na bu leen ziar, ne Touba bu leen màggal, bu màggal Poroxaan am, bu nangam am, ziar nangam am, Medina am wala nangam, dañuy seet suñu nawle yi. Waaye waxu ko, waxagu ko. C'est le contraire sax, wax na sax bu boobaa dana ci def ndimbal, def ci nii, def ci naa, def ci naa. Duut ne nag loo xam wax ko. Arab nee na man arafal kullu wa qaala al kullu.
Déedéet, déedéet, góor gi, bàyyil arab rek. Yow bàyyil arab, yow lijjantil sa poos, lijjanti sa bopp, bàyyil arab. Lii mënu ma woon a live te du ma ko teg. Jaajëf soxna si, boobu rafet na. Léegi nañ dem jëli beneen. Boobu Njaasa, Njaas kii Tiwaawan la, kii Kawlax la. Ay ca.
Dafa ni yàlla na nga gouverner 20 ans.
Waa ji dafa ni yàlla na nga gouverner 20 ans.
Wax na dëgg.
Wax na dëgg.
20 ans.
20 ans.
Moins zéro.
Moins zéro.
Égale combien?
Égale combien? Deux. Alhamdulillah.
Te fi nga nekk nii.
Te fii nga nekk nii.
Deux ngay wut.
Deux ngay wut.
Wutuloo trois.
Wutuloo trois.
Wutuloo quatre.
Wutuloo quatre.
Deux ngay wut.
Deux ngay wut.
Deux yooyu nag.
Deux yooyu nag.
Feek mu ngi soob Yàlla.
Feek mi ngi soob Yàlla.
Daa ci jot.
Daa ci jot. Insha Allahu.
Coow li bari na.
Coow li bari na.
Waaye.
Waaye.
Jàppal ni.
Jàpp.
May leen ma tuuti.
Président Macky mi fi nekk.
Président Macky mii fi nekk.
Dimbali na ma lool.
Dimbali na ma lool.
Tax sama taxawaayu diine bii.
Ci sama taxawaayu diine jii.
Dimbali wu ma sax, boppam la dimbali.
Dimbali wu ma sax nag, boppam la dimbale.
Lu ma sédd rek.
Lu ma sédd rek.
Sëñ Tuubaa tax.
Sëñ Tuubaa tax.
Te sédd na ma cër bu doy sëkk.
Te sédd na ma cër bu jëy sëkk.
Ndax li ma mënta ñàkk.
Li ma mënta ñàkk.
Dimbali na ma ca.
Dimbali na ma ca.
Ak lu ko ci mën a fekk.
Ak lu ko ca mën a fekk nag.
Waaye na xam ne nag.
Waaye nag na xam ne nag.
Ku jëf ngir Sëñ Tuubaa.
Ku jëf ngir Sëñ Tuubaa.
Doo ko rëcc mukk.
Doo ko rëcc mukk.
Da nga gis pay ga Da nga ko gis ëllëg.
Da nga gis pay ga tey. Da nga ko gis ëllëg.
Loolu moo waral man sama bopp itam nag.
Loolu moo waral man sama bopp, man sama bopp, Sama kem kattan.
kattan. Def naa ko.
Def naa ko.
Ci kaw ànd ak ñoom.
Ci kaw ànd ak ñoom.
Ci fàgguteef yi nga xam président Macky.
Yéen sénégalais yi, yéen ñi deewagul ci géej gi, yéen ñi bëgg a dem, sëriñ beneen sëriñ toog na ne Bu fi kenn ñaan tukki. May ma soxna si ma jukki boobu ba pare jëli la. May ma, may ma, may ma, may ma, may ma tuuti rek, dimbali leen ma tuuti rek, parce que man lu may teg sama baaraam dama bëgg ku saaga ba pare. Gis nga paa yi, nee naa leen paa yi ñoo lor réew mi. Paa yi kese la, ah, paa yi kese ñooy wax de, ñoo lor réew mi. Garam bu la ñooy nafs yi, ñooy xol yi, ñooy lépp. Léegi nag nañ dem jëliwaat keneen ñu xool. Nañ dem jëliwaat keneen. May ma tuuti soxna si ma jukki boobu après woola, parce que man dama sonn ci wax ji. Man léegi dootuma waxati, dootuma waxati. Ula jukki rek ma baag ci teen bi, u toog ne pat tegal leen.
Dama bëgg a tukki. Tukki du option, dégg nga? Xam nga fi kenn ñaan lu tamit dama bëgg a tukki. Tukki du option, dégg nga? Xam nga lan mooy option première? Développer notre pays. Restons sur notre pays et développons notre pays. Loolu mooy option.
Ñii ñoo leen di génnee ci réew mi, ñii ñoo leen di génnee ci problème. Ñii yéen ngeen di topp Macky Sall, ngeen di am ngeen fu ngeen ko mën a jàppe. Pax yaa ngi, pax yaa ngi nii. Nee na leen paa yi ñoo ŋànk réew mi toog ci. Ñun nag ndaw yi ñu waroon a jël suñuy responsabilité janook ñoom. Déedéet, suñum xel warta diriger suñu xol, suñu xol yi ñoo war a diriger suñu xel. Kon du ñu jóg ci dee ci géej gi, du ñu jóg ci ay frontière ñu di ñu wulli, du ñu mën a jëriñoo réew mi. Parce que ñii ñoo ŋànk réew mi, ah, tant que affronté wuñ leen dara du sotti. Tant que waxuñu ak ñoom, jox leen seeni responsabilité, ñu génnee ñu ci. Juddu dee rek bëgg a dem mbaa gedd réew mi, porte aller sans retour, maison des esclaves. Esclaves yi di la wër di la rey boo leen tuddee. Lii mooy réew mi, lii la de. Léegi nag ñun ñoo fi nekk di jooy. Ma andi leen benn, dégg ngeen kooku. Léegi nañ andi benn nag, doog a dem jëli soxna si, may ko temps bi des, ñu dugg si waat. Suba dinañ ko live waat. Lii moom pareegu ma de, vacances yi moom li des moom dama leen koy rokkoñ di la ko dëbës, parce que tubaab yi dañoo jàngal seeni doom defar Facebook. Yéen seeni sëriñ yor leen di leen jàngal, ngeen bëgg leen lool, jàngaluñu leen Facebook. Facebook bi nag ñëw na, seeni maam mënuñu ci woon dara, seeni baay mënuñu ci dara, yéen mënu leen ci dara. Consommer wala dugg ci néeg tëju ba ne rab. Man nag bu ma yëngalee kuy bëgg a dee, maa ëpp seen sëriñ si xam-xam. Fii laa lay indi teg la fi. Nee naa la sama cible du ñuy tàcc, mais ñiy mer, ñi seen dënn yi ubbeeku, ñoo ñooy samay cible. Danaa ko defanteeg yéen ba tëdd ci ñag bi. Nañ leen ci dem nag. Ku soxla rek capture d'écran, capture, partage de position, ma defal la ko. Ñëwal, fexeel nag ba bul mooy, boo moyee duma la mooy. Olof laa leen wax, li fi nekk lay wax. Bu ngeen ko ragalee du ngeen ci génn, du ngeen ay nit. Nañ déglu kii.
Démb ba léegi ñu ngi wax benn programme bu jeexeetaloo ci UNESCO. UNESCO nag yàgg na dugal loxoom ci éducation bu Sénégal, mais dañu xalaatoon ni wàllu amélioration, wàllu dooleel suñu niveau njàng mi ak fi mu toll, gën a mën encadrer suñu ay doom, ak itam jàppale gi ñuy jàppale perfectionnement bu njàngaleem Sénégal. Waaye bu ñu bëggee indi waneen doxalin woo xam ni ngor nanguwu ko, diine nanguwu ko, ñun du ñu interpeller lu dul kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal. Encore une fois, ñi nga xamante ni bii ñëpp dañu leen di topp doon seen ay taalibe, ñi nga xamante ni bii ñëpp ñooy suñu ay yaakaar, yaakaaruñu ku dul ñoom. Bu ñu joxañee ñu def, lu ñu digal ñu def, lu ñu aaye ñu bàyyi. Ñu leen di fàttali encore une fois ni leen wallaay du sant rek moo tax nit di nekk taalibe, du sant dong itam moo tax nit di nekk sëriñ. Ndax ku mu ci doon, ñu sos ay tariixa, doon ay kilifa, doon suñu ay yaakaar, nekk fii ci dëkk bi, nekk fii ci réew mi, kenn ku nekk saw yoon da nga koo samp ci wàllu diine, jàkkaarloo woon ak noon yi nga xam ñoo nekk noonu lislaam. Ñenn ñi dañoo xeex ci ngànnaay ñu boom leen, ñenn ñi dañoo bañ dogalu nasaraan si, ñenn ñi ak seeni stratégie yi nga xam def nañu ko ba jàkkaarloog noonu l'islam bi ba mu reculer. Bu ñu demee ba ci jamono nag, ñi fi nekkaat tey jiite suñu ay nguur, ñi fi nekkaat tey doon suñu ay kilifa ci wàllu aada, ci wàllu dialogue, ci wàllu négociation, bëgg ñu imposer loo xamante ni bii suñu diine nanguwu ko, suñu ngor nanguwu ko, defarul suñu jikko.
Defarul suñu jikko njaboot. Bu ñu xeexee ba sonn, am nañu droit gestuwaat ñi ñu yaakaar, moo xam Touba, moo xam Tiwaawan, moo xam Ndiassane, moo xam Kaolack, moo xam Thiénaba, ba ci sax église bi.
Dama doon toog di woote wala ñu ne ma lan dëmm nga, dëmm yi ñëw leen, kii nooxóor la. Man léegi dépassé naa dëmm, nooxóor laa. Nee naa leen booy yi fi toog nii nekk ay porte parole, maak ñoom même génération. Lenn rek li tax ñu yeb politique bi mooy solul grand mbubb. Ñële nag même génération, grand mbubb lañ sol. Jiji mi yor chemise nag ak pantalon moom ngeen war a yeb. Danaa leen tay ci xanduk lem, di ngeen déglu li ma leen di wax fal force te ngeen jox ma cër. Du ma sol grand mbubb, pantalon laay sol ak chemise. Li borom grand mbubb yi bañ a wax, danaa ko wax, danaa ko wax, mu neex leen mu naqari leen. Réew mi màgget yi ñoo ko moxoñ jaay ko. Li ngeen di jooy ñoom la, dëmm yi ñoom la, ñoom la. Li ma xañ ma génn réew ma dem ci àll bi lor sama bopp, ñoom la. Sama wàll la ñu lekk, kooku na leen leer pour muy clair. Ngeen bëgg ma sonal fii ne bu ko kenn wax, ku ko wax ñu tam la dëm, ku ko wax dañ laa war a ñuusi ji, ku ko wax ñu ngi lay wër. Wër bi jaru ko. Capture d'écran am na, bari na ay taalibe murit yu ma jox sama capture, sama partage de position, bari na ay tijaan yu ma jox sama partage de position, bari na ay ñaseen, bari na ay laayeen. Fexe leen ngeen am entente seen biir ba mën di déggoo, lu ñu jox kenn ñëpp jot ko. Loolu moo leen gën a yombalal seeni mbir. Bu kenn wëri kenn, man de en ce qui me concerne, bu ma kenn wëri, ku soxla ñëwal ci numéro bi ma joxe. Ku fi ñëw daa ma fi fekk, danaa la yakkal añ woo xam ne boo ma jëlee ci suuf di nga ci mën a sax tibbal sa waa koñ. Boo moytul tarixa bi yëpp di nga leen ci mën a tibbal. Lu leer laa leen wax. Man li ma naqari laa am di ko wax. Sama mbana nag laa yor, samay mbana laa yor. Ku ci liy metti sama xol bii bëgg ma téye ko doon naa féq mel ni yow, jaral nga di ma woo, man duma ko def, duma doon naa féq. Li ma naqari duma ko nëbb, duma làqatu di ko wax. Sama kanam dang fan wax li ma bëgg. Wëri tur nag perte temps la, wëri fu ma dëkk perte temps la. Ma yombalal leen ko mu gën a jege. Partage de position da lay yóbbu ba fa nit ka ne. Wasalaam. Bugguma wax ju bari nag, falaa yem ba ma ñëwaat. Garaam boobu moom duma ko sol, lii laay sol janoog yéen nag. Kon defal ndem Ko tëdd ci dër bi rangi jub.
Jiji. Ah.
Dawal, yaa ngi ci biir.
Waaw, man vidéo boobu ma la joxoon noonu nga teg ko ci boobu noonu laa bëggoon ñëw, parce que chaque fois rek Yàlla day firndeel ñun xeex bu ñuy xeex.
Dama leen jàpp ñii.
jour Yàlla day dëggal ah.
Dama leen jàpp chaque jour, ma jàpp leen.
Non, chaque jour Yàlla day dëggal, parce que lu ñuy xeex ñun, lii mooy dëgg, lii mooy principal problème du Sénégal. Parce que kilifa bu toll nii ak fi Sénégal toll actuellement, nga génn di tagg Macky Sall tagg yu mel nii ba pare, xoolal fu mu xàccee. Nee na depuis 1975 ba jëmmi tey jii, li Macky Sall def ci seen kër gi ñoom Kaolack, amul benn président bu ko fi mus a def. Ak ni Sénégalais yi sonnee ak fi réew mi toll actuellement, nga def sa déclaration, amoo loo mën a wax askan wi lu dul naan da ngay gërëm koo xamante ne nii mu ngi toroxal askan wi, te yow nga ne Baye Niass mooy sa maam. Mais taalibe yi, kañ ngeen di yeewu? Kañ ngeen di yeewu yéen taalibe yi? Ñeent këru diine yi nekk Sénégal ñëpp a gërëm Macky Sall, amul kenn ku ko ci xalab. Touba gërëm na Macky Sall, Tivaouane gërëm na Macky Sall, Kaolack gërëm na Macky Sall, Yoff gërëm nañ Macky Sall, Ndiassane gërëm nañ Macky Sall, Taaleen gërëm nañ Macky Sall ba yëkkati kër tabax may ko. Yéen ngeen taalibe yi ngeen ne ba tey ji yéen a ngi nelaw. Bu ngeen jugee di xalab Macky Sall, di ko wax lu ñaaw lu ne, te seen sëriñ ci tagg ko. Mais yéen, vous êtes paradoxal. L'ami de mon ennemi est mon ennemi. Macky Sall seen ennemi la, te yéen seen sëriñ ci xaritu Macky Sall lañu. Wala Macky Sall seen noonu la yéen sénégalais yi, mais yéen seen sëriñ si ngeen yaakaar ñu yóbbu leen àjjana suba, ñoom xaritu Macky Sall lañ, ñu ngi koy tagg di ko xalamal, di génn di ko gërëm, ñii naan ko 20 mandat ngay am, ñii naan ko li nga ma defal ci sama diine bi. Xam nga ñii duñu ay nitu Yàlla, parce que nitu Yàlla bu sañ a toog di tagg koo xamante ne alalu askan yëpp la jël sàcc ko, alalu askan yëpp la jël sàcc ko, nga toog di ko tagg yow. Xamee leen ko bu baax de, Arabi Ñas mi moo fi génnoon doon ñaan murit yi oto.
Yalwaankat la, ñaan rek la mën, ñaan rek la ñu mën ñii, cogg rek la ñu mën sëriñ si. Duñu liggéey, amuñu xëy, amuñu gontu, seen dund yëpp dañ ko yaakaar ci ginnaaw nit ñi. Sénégalais yi yeewu leen, xool leen, ñu ngi dugal façon loi bu nekk ci biir dëkk bi. Ñu ngi introduire ay programme sexuel pour suñu ay doom ci biir école yi. Seen sëriñ si waxuñu ci loolu noonu. Ñu génn di def déclaration uniquement pour di tagg Macky Sall. Te ba tey taalibe yi tey lañ gën a mën a nelaw. Ba pare jàngat leen discours am bi de, xam nga fin bi lan la wax? Fin bi nelawal na taalibe yi, nee na taalibe yi bu leen mere Macky Sall. Jiji, dégg nga fin bi lu mu wax, est-ce que?
Bu baax a baax.
Loolu calmant bu garaaw la jox taalibe yi, ah.
Ma ne bu garaaw a garaaw.
Calmant bu garaaw, petit bu garaaw la leen dóor noonu. Bu leen mere Macky Sall boobu, am na ñoo xamante ne seen sëriñ si lu ñu wax loolu la ñuy jëfee. Bu leen mere Macky Sall boobu noonu, taalibe yi dañ koy jëfee, duñu mere Macky Sall. Moo tax ma ne la tant que affaire de esclavage taalibe yi dañu Sénégal, réew mi du mës a dem fenn, parce que pas yu ñàkk jom yi ñoo tëye réew bi. Genre Muntaxa yi, genre Arabi Ñas yi, genre Mbaye Sy Mansour, ñu ñàkk jom ñi, ñi ñoo tere Sénégal dem. Ñii ñoo tax tey xoolal loi bu jóge Occident day jàll, day glisser normalement, day glisser. Lu bon lu jógee ci bitim réew ñëw day dugg Sénégal sans problème, ndax ñu ñàkk jom ñi lañu am. Ñii duñu ay bañkat. Réew ay bañkat ñoo koy tabax, mais pas ay esclave ak ay coggukat. Sëriñ si ay coggukat lañ, ay yelwaankat, taalibe ay esclave lañ. Réew mi est composé des coggukat et des esclaves. Lii mooy Sénégal. Imagine pas yu toll ni yéen, ah, ku leen jox alal ngeen jël ko. Macky Sall day sàcc alalu askan wi, l'argent du contribuable lay jël di leen ko jox. Yow nga ne kilifa diine nga, xanaa xamoo Yàlla nee na kilifa diine, Yàlla nee na nit, waxuma kilifa diine sax, mais doomu aadama loo lépp looy dugal sa biir da nga ko war a settantal, xool ndax lew na. Mais kilifa diine boo xam ne ku ko jox xaalis mu jël, caga bi, góor jigéen bi, jaaykatu dorog bi, franc-maçon bi, xoolal koo mënti doon, ku ko jox alal mu jël. Taalibe yeewu leen ngeen dem topp ji Yàlla, yeewu leen ngeen dem topp ji Yàlla. Ñii amuluñ leen njëriñ, ñi ngi nii di fekk seen safara, comme ni ma leen koy waxee, ñi ngi nii di fekk seen safara ci kaw suuf te mënuñ ci dara. Yeewu leen, yeewu leen, taalibe du tabax réew. Tant que ñu ngi am ay esclave fanatique, gis nga ñi taalibe yi instant ni wóor na ma ne ñu ngi commenté di saaga, parce que ay fanatique lañu, ay fanatique, ay fanatique yoo xamante ne nii ils sont aveugles spirituellement. Lépp loo leen wax ci seen sëriñ si duñ ko gëm. Dañuy gis nii seen sëriñ si njombe yu ñuy def ci réew mi de, ay sëriñ yuy nangu jabaru jàmbur rek, lu ne ngay gis ci réew mi, mais taalibe ñoom seen bët yi day gumba envers leur sëriñ, parce que endoctrinement bi moo fort. Tant que affaire de taalibe dañu ci réew mi, réew mi du avancer, parce que Yàlla sàkku leen pour ngeen nekk taalibe kenn. Comme ni ma leen koy waxee, toppaate bi moo war a jeex. Toppaate nit parce que moom Mbàkke la sant wala Ñas la sant, loolu moo war a jeex ci réew mi. En plus ñi ngeen di topp amaluñ leen njëriñ. Xool leen ñi ngi lëkkaloo ak Macky Sall. Macky Sall di sàcc seen alal di leen ko jox, ñu ci tabax ay juma 1 milliard ak ay juma 50 milliards, te yéen seen éducation doxul, seen hôpitaux yi baaxul, seen dara baaxul ci réew mi, dara, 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 dara. Macky di jël ay milliards di ko jox seen sëriñ ci, ngeen tëj seen gémmiñ ni noppi. Ay
Te xam nga lan moo ma ci metti man?
Ah.
Nit day am lu mu jomb. Gis nga xale yi juddoo ci sam réew, réew mu am pétrole, am gaz, am lépp, génn sam réew, nga di ko noggatu ba mu génn sam réew, dem beneen réew, amuloo gàccewu di tiitaroo kooku xaalis bu mu lay yónnee. Looloo ma njëkk a metti ci Looloo ma njëkk a metti ci
Mooy li may wax. Sénégal dafa yara dal, Sénégal dafa yara dal ay doomi réew. Sénégal dafa jur ay doom ba pare, doom yooyu gedd ko dem topp sëriñ si. Mooy li may wax rek, au lieu d'avoir des citoyens, nous avons des esclaves. Sénégal dafa yara dal ay doom, doomi Sénégal yi, ah, dañu dem bàyyi la ji seen bopp sëriñ si. Sëriñ see leen gënal Sénégal, gënal leen seen yaay, gënal leen seen papa, gënal leen Yàlla, gënal leen yonent bi, gënal leen lépp, lépp. Sëriñ see leen gënal lépp ci àdduna. Vraiment ñii dañoo amel ak askan wi sëriñ si. Man dama bëngal Macky Sall, man Macky Sall duma ko wax dara. Macky Sall moo gën seen sëriñ si, parce que Macky Sall diggu leen aljana. Macky Sall du leen bokkaale loo borom bi. Macky Sall newu leen bu ngeen ma yaakaaree ngeen dugg àjjana, mais sëriñ si dañ leen digg àjjana ba pare di leen toroxal fii ci àdduna. Te tam nii lañ leen naree toroxalee encore àllaaxira, nii lañ leen nar a toroxalaatee àllaaxira, te du ngeen ci mën dara.
Déggal kii mu ngay défendre.
Borom bu la
Déggal kii, déggal kii moom Paco Mbay moom mu ngay layal benn sëriñ bu génn wax pour ñëpp, waaye bu sëriñ bi waree joxe ndigal doo lijjanti fu mu féete. Yow may ñu yeggali.
Man bàyyil ma taalibi esclave yi, kon ñooñu dama wax ak ñoom.
Non, man sénégalais dañ ma feebar fi mu toll nii léegi. Boo bu ñu gisee sa kanam, Laaj la sa tur, bu ñu gisee sa tur ne la woneel sa kanam. Ñii du ñu ay nit.
Wane sa kanam.
Du ñu ay nit.
Lu ñuy wax nii ku ragal du ko wax, lu ñuy wax nii kuy làkkatu du ko wax, kuy nëbbatu du ko wax. Suñu kanam amulu leen.